Yére bi daa bële rek, sa lépp daa bëla. Yaaram, ku wéet da ngay xam sa bopp, ku wéet xam si li nga nekk. Waaye li war ci suñu diggante ak sëriñ bi mooy farlu. Li war ci suñu diggante ak sëriñ bi mooy sant, dëgg dëgg sant, ngir lan ñu dolli ñu. Ku santul nag kenn du ko dolli. Waaw, ku santul kenn du ko dolli. Jàmbatkat yëpp buñ demee hôpital dañuy xam ne waruñoo jàmbat, ndax lañ fay fekk, lañuy fekk biir hôpital, danañ xam ne suñu borom dimbali na leen de bu baax a baax a baax a baax. Ndax ba tabaski jotee, yow yaa ngi def sa bopp, yaa ngi def sa yitte ak sa xel ak sa xalaat ci nan laay def ba ut yére bu rafet, nan laay def ba jënd nangam, nan laay def ba jënd nangam, nan laay def ba jënd nangam. Am na sa morom boo xamante ne nii talul loolu ndax mi ngi ci lalu hôpital. Am déet? Am na sa morom boom talul loolu, moom talu ko ndax mi ngi ci lalu hôpital. Ni ma ko leeralee bu yàggu rek, am na koo xamante ne nii waajuram bu góor moo daan jënd xar mi, moo ko daan rendil boppam, waaye tey jii waajuram bu góor mu ngi ci biir kër gi te amul kàttanu jël paaka rendi xar mi. Am déet? Kon suñu borom day abale lu mu mën a doon, Yàlla da koy abale. Li la Yàlla aal nag, da nga koy jéem a delloo dëgg dëgg delloo, bañ a nax sa bopp ci lenn loo xamante ni aw safaan la. Dëgg gi ñu nekk nii, képp ku la si génne ba noppi dina la dugal ci alkande boo xamante ne nii wa man arada an zikri fa inna lahu ma'iishatan dankan wa naxshuruhu yawmal qiyaamati a'maa. Loolu Yàllaa ko wax de. Waaw, képp ku dëddu sama tur wi, képp ku dëddu lii maam sama tur wi, loolu misaal la rek. Waaye képp ku dëddu dëgg gi, ndax Yàlla mooy alxaqu, kon turam yi alxaqu ci la bokk. Da lay bëgg a wax ne képp ku dëddu lii nga xamante ne nii mooy sama yoon man suñu borom, maanaam di nga gumba de, ndax nit mi ngi xool te gisul. Mu ne waaye boo dekkee sax di nga bokk ca ñi nga xamante ni ñuy palamtu la ñuy doon ala kulli haal. Waaw, kon nag li sëriñ bi di wax naan, li wolofal bi naan, ku Yàlla jox mbooloo mu doy ñu di la gontal ak xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy, te war nga leen a gindi ñoom bañ aw ci siraatal mustaqim, fexe bañ jaamu xadim bu wér a wér te way a way. Mbaalu ko mooy yemal xiyam daañu la war ni jëgg mbaam poñe la naan la ak jaam yi nga yor joxe ko tey. Nee na nga jéem a daw doo mën a daw, mbooloo mi yëpp ñu ngi la gaw, mbooloo mu la gaw mi ngi mel na ndomba gu la wër. Mu ne ngay jéem a daw doo mën a daw, mbooloo mi yëpp ñu ngi la gaw. Nee na xaw ma ci yow lu dul taxaw te jéem a muñ gàcce gu rëy. Am déet? Loolu nag dalul suñu waayu Seydina Mukarram si Haydara Mbàkke de. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Sëriñ du ay mbubb yu rëy kese, ku ne mën na laa jur. Déedéet. Wala dul xal bi, wala dul sul bi, wara dul sul bi waarisul maal, wara dul xal bi waarisul xaal. Doomu ndigg xolal alal yi lay donn, waaye doomu ruux wilaayab góor Yàlla bi lay donn. Am na koo xamante ni donn na néegu baayam, donn sax jumaay baayam ba doon ji péncu baayam, te donnul wilaayab baayam ga baayam amee woon. Waaw, ndax yëf yi du loolu. Cheikh Ibra Fall dane mu jug jamono lépp lu ñu dal mbat may ñooñu koy teg. Ñu ne ko Fall lan mooy mbat la mbat ma? Mu ne mooy doomu kilifa joo xamante ni jàngul, kenn tarbiyu ko, baayam faatu, mbooloo mi daw topp ci ginnaawam. Bu dee diw médecin la rek, mu jóge fi, doomam mës ta jàng métier paj, ñu war a opérer nit, demal nga jox ko sa bopp. Bis bu la opéré boo deewee da ngaa xaru, dañ lay kalaam, dañ lay boole ci ñi xaru, ndax xamoon nga ni kii baayam docteur la, waaye moom jànguloon métier paj. Lu ci nekk rek jàmm bi da koy jàng bu mën ko ba xam ko, mën caa jaar. Ku ci ne ci ñun fi toog ñi ñëpp, ku ci ne yor nga sa métier bopp boo xamante ne ni am na ci ñu ci bari ñoom te ni boo leen yóbbee ci métier boobu dañuy réer ndax mënuñu ko. Ku ci ne rek kon ak li la suñu borom mënloo ak la nga xam dëgg-dëgg xam. Kon nañ leen farluwaat bu baax a baax a baax te jaayantewaat te góorgóorluwaat bu wér. Soxna yi ñu leen di soññaat ci njàng mi. Pëseef bi daa wàññeeku bu baax a baax a baax. Fi ñu toll nii tembe nii, da ngeen a waroon bu ngeen di sikar jaam ñëpp taxaw di leen teewlu. Yëf yi nag xoolal, amul ay texel, amul yooyu yëpp. Yëf yi dëgg la, nañ ko dëggal te muy dëgg. Waaw, njàng mi farluwaat leen ci. Kuréel gi ngeen ñëw taxawal ko na mu daan taxawee mu taxawee noonu. Bu dee trois personnes la ñoo ci dëggal, trois personnes yooyu nañ dem, ñi ci def ñu toog xaar. Bu ñëwee toog ci basang yi. Njàng moo xam te ne amul fay. Café gi nga fay naan du yow yaay joxe suukar si, du yow yaay joxe café gi. Kon la mooy jafe-jafe bi? Kon dee leen jàngi si na ngeen daan jàngisee, di teew na ngeen daan teewee. Kuréel gi ñu samp ko mu taxaw bu baax a baax a baax. Màggal Tuubaa bi paase, su ma juumul fekkoon na ngeen tàmbali di kuréel, wala boo kon mi ngi bëgg a def ak diir. Kon fi mu toll nii lan moo waral mbir yi ba tey jii mënta dox na mu war a doxee? Pastef bi moo néew, Pastef bi moo néew. Na ma leen ko waxee woon rek nag, yëf yi amul ay kiiw a jiite keew a jiite. Xoolal ñi am Pastef ñooy ñëw ñu doxal ko. Ki amul Pastef day toog mu xaar, ndax fi mu toll nii ñun amuñu lu ñuy xaaraate de, wala lu ñuy maslaa kenn, déedéet. Dañ ciy mën a nekk ñu nekk ci. Xoolal ku yenneeku ku ne sax am na ku taxaw ngir yenu.